Ngir xam nga waxtu. Waxtu am na ci waroom xam-xam yi wax ni al waxtu huwa al xayaat, waxtu mooy ak dund, waaye ar rasul maalul insaan mooy itam kiy wut alal ci li muy tënku boobu manqué rek mu perte. Loolu mooy waxtu. Waxtu bu ko nit ki ñàkkee rek ñàkk na léppam. Dañuy wax ni doomu aadama li ëpp solo ci ak dundam, ëpp ci valeur, mooy waxtoom. Waaye itam lu dul waxtu rek ci waxtu lañ koy sottale. Kon waxtu lu am solo la. Ñun nag dañu ko dul bàyyee xel, daanaka lu ci bari moom suñu waxtu rek dañ koy sànk, xamuñ dëgg-dëgg dayol waxtu lan mooy ab dayoom waxtu. Boo amul waxtu doo mën a sottal dara. Ñu bàyyi xel ni képp ku ñu fiy dégg rek di ko naw, dafa ñëw ci àdduna am fi ab diir doog a mën a sottal dara. Kon ko amul waxtu doo mën a sottal dara. Ak lu sa yéene mën a rëy rëy wala sa dayoon nu mu mën a toll, ngir nga mën a sottal dara rek da nga am waxtu. Doomu aadama Yàlla da ko bind ci ñetti yëf: li xilaafatillahi fil ardi wa li ibadatihi taala wa li imaara addunya. Am nañu wax ni alxilaafa wala imaara wala ibada, ñett yi moo tax sunu boroom bind jaam. Te bu ci ne buñ demee ci alxuraan fekk ko fa. Yàlla moo tax doomu aadama nekk xalifa. Li tax mu bind ko itam mooy mu di ko, li tax mu bind ko moom ak jinne mooy ñu jaamu ko. Waaye it waxet ni Yàlla moo leen sàkk ngir ngeen dundal suuf, wa ansaakum minal ardi wastamarakum fiha. Yàlla moo ñu bind wàcc ñu ci suuf, li fi nekk lu am njariñ mu dëxëñu ñu ko ci biir suuf, na dem leen nag fexe koo génne, jariñoo ko, jariña ci. Kon ki jël waxtoom jox ko li mu laaj moo ci mën a jariñu, moo ci mën a jariñe itam. Kon bu ñu ko sàgganee, foog naa loolu du mën a nekk. Kon nañuy bañ a sàggane suñu waxtu, di ko bàyyi xel saa su nekk. Ñu bàyyi xel ni itam kenn ku ci nekk li la Yàlla di defloo ci àdduna daf laa wutal waxtu wutal noonu. Su waxtu wa jàllee, moo xam nga def ca lañ ko war a def, moo xam defoo ko ca, da ngay dem. Te bu Yàlla dogalee defoo ca lañ ca war a def ba dem, da nga fi bàyyi waxtu. Te waxtu woowu nga fa bàyyi nag, amul kenn koo xam ne daf la ci wuutu di la ko defaral. Kon waxtu nit ki rek moo ko mën a sàmmal boppam, defal ko boppam ba lépp la ko ci Yàlla laaj mu mën koo matale. Bu la Yàlla nattalee sa dund nag ci ab waxtu, jafewoo ko ba dem bàyyi sa waxtu bi, kenn du la ko defaral, ndax kenn ku nekk ak waxtoom. Maa ngi déglu ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngir xam nga waxtu.